Kon nag gën leen a yokk seen détermination, am leen fulla, am leen fayda. Am na nag lu ma yàgg a wax jamono ji nga xam ne tey jii Gars yi ñu ngi taxaw fii di opposé wu, ñu taxaw ànd ak ñoom ci xeex bi.
Naby Vision.
Am na ci loo xam ne yéen jeunesse bi, yéen a koy nangu, muy Ousmane Sonko, muy Pape Djibril Fall ak muy Thierno Bocoum, Bassirou Diomaye Faye, bu leen ko may kii que ce soit. Am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe quotidien yu ñuy dund ci suñu biir, bu nangu politiciens yi jël ko di ko politique, muy président de la République ak muy premier ministre Ousmane Sonko, muy Bougane Gueye Dany, ku mën a doon, bu leen ko may kenn. Bu ko Bougane defee, ñaf leen ko ba mu nekk nit. Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom, ku ko mën a def ci politiciens yi, ngeen am ay jafe-jafe, di dund ay jafe-jafe ci inondation yi, di dund ay jafe-jafe tey ci tali yu yàqu yi, di dund ay jafe-jafe ci dund gu seer gi. Tey politiciens yi war a ñëw tey indil leen ci tey lu ko dindi, tey di ko ñëw di ko politiquer, di ci saaga ma Demba ak di ci saaga ma Samba, ñaf leen ko ba mu nekk nit. Seeni jafe-jafe la. Loolu man dama leen ci encourager bu baax a baax. Bu leen ci dellu ginnaaw tey, bu leen ci dellu ginnaaw suba. Am leen ci fulla ak fayda. Gouvernement bi lu tax tey ñu taxaw di leen apprécier, dañoo gëm ne am yaakaar ne tey jafe-jafe yi sénégalais yi di dund dinañ ko dindi. Bis buñ demee ba gis ne tey jafe-jafe sénégalais yi ñoru leen, ngeen xam ne ñun réew mi lañu àndal. Kon liñ leen di wax seen njariñ la, njariñu gouvernement bi la, mais njariñu askan wi la.
Naby Vision.
Njariñu gouvernement bi la. Ñu xam ne askan wi kat taxaw nan taxaw goo xam ne seeni jafe-jafe ñun gouvernement bi ñu saafara lan ci bëgg. Seeni jafe-jafe opposition bi ñu ñëw taxaw am ci ab taxawaay accompagner leen ba gouvernement bi defal leen ko. Loolooy taxawaayu opposition. Mais opposition bi bu bàyyee taxawaay boobu ñëw di ko politique, di ci xas ma Samba, di ci xas ma Demba, commune dëkk boo ñu mën a fekk, commune boo ñu mën a fekk, dañ lay noq, danan taal sa oto, danan yàqte sa convoi. Loo ci bëgg bañ, loo ci bañul bañuñu ko ci. Ay tappale baaxul, bàyyi leen ay caaxaan te yërëm askan wi. Seen caaxaan yi ngeen nekke, xam ngeen ne ay jaaduwul. Loolu moom mooy dëgg. Ci ay tappale ngeen nekk. Yéen ñii ñëpp tey élection yii nii passé amul ku ci ànd ak nguur gi fi nekkoon. Ngeen naan rupture, changement ngeen bëgg, li fi amoon nangam sangam, ñu am gouvernement boo xam ne gis ngeen ni ak li coalisé tey ñi ëpp ci askan wi tey ñoom la ñu àndal tey jii nii, maanaam ngeen mën a am sax taxawaay bu ngeen mën a am en attendant. Mais defu leen ko, di jaxase, di fen, di wax loo xam ne tey askan wi ngeen koy wax dañ leen di gën a xeeb, parce que xam nañ ni da ngeen di tappale. Mais nag la 17 soreetul. Waaw, la 17 soreetul, ñu ngi ci 20, suba la 21 ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee. La 17 soreetul, la 17 novembre soreetul. Te dinañ leen wan ni génn nañ ci seen sari nday. Yàgg naa leen koo wax, moo bi nii laa ko daan waxee. Yéen dinañ leen wan ni génn nañ ci seen sari nday. Yàgg naa leen a wax ni bis bu leen Yàlla nattoo ba réew mi tegu ci loxoy ndaw ñi nga xam ne ay tappale nekkul ci ñoom, ay caaxaan nekkul ci ñoom, ay wuruj nekkul ci ñoom, ñu dem ci ay élection yu transparence yoo xam ne tey jii ay ger amu ceeg, ay vote fictif amu ceeg, di def seen tappale yooyu ngeen yàgg a def, di ngeen xam na ni askan wi dañ leen ci seen sari ndey, te Yàlla xam na ni di ngeen xam ne dañ leen ci yéen.
Naby Vision.
Waaw, parce que réew mi fi mu toll, jafe-jafe yi tey ni mu toll tey, tey ngeen waroon a am ay programme tey, yéen ñii ñëpp tey, ay Anta Babacar Ngom ak ay Pape Djibril Fall, yéen ñooñu ñëpp tey di wax, jàpp ne am na espoir bu ay ndaw tey am ci yéen tey ak ay programme yu ngeen yun jàpp ne tey bu ngeen ko jëmmalee tey mu jëlee leen ci seen jafe-jafe yi tey. Ngeen am gouvernement boo xam ne ay ndaw ndal di yéen, ndaw yi ngeen jàpp ne ñoo topp ci seen ginnaaw, ñoo moom ñoo leen fal. Ngeen war a am ay programme yoo xam ne xool nan ngeen war a mën a ànd ak gouvernement bi liggéey ci luy dëgg, defu leen ko. Sonko ba muy taxaw naan du bokk ci gouvernement Macky Sall, lan moo taxoon moo ko? Taxawaay bi Macky Sall amoon la. Taxawaay bi Macky Sall amoon moo taxoon yéen loolu, yéen Sénégal yëpp gis ngeen ko. Ndax yéen gouvernement Macky Sall ni mu meloon ci ay pëccëxoo, ci ay sàcc, ay fen, ay wuruj, ay lëndëmal alalu askan wi, ndax yéen ñi bëgg dëgg, yéen ñi bëgg rupture, d'accordoon ngeen Ousmane Sonko dem ànd ak Macky Sall? D'accordu leen ko woon. Man ànduma ci moom mii nday mbi liggéey àndu ci woon. Loolu moom mooy dëgg. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg. Man damaa gëm ni Sonko duñu wor, te démb da koo firndeel. Duñu mas a wor, duñu mas a wor.
Man damaa gëm ni gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi, billaahi, ñun patriotes yi taxawoon di xeex, am ci ay laago, am ci ay moor, am ci ay yàqu-yàqu, damaa gëm ni duñ ñu décevoir. Billaahi, dama koo gëm, dama koo gëm, parce que ay ndaw lan, ay ndaw lan. Man damaa gëm ni duñ ñu décevoir, duñ ñu indi lenn lu ñu naqari. Loolu laa gëm.
Naby Vision.
Loolu laa gëm, te ñu bari ci askan wi loolu lañ gëm. Kon sunu pas-pas yooyu ñu am ci réew mi, bëgg réew mi, te loolu lépp nag, maanaam ñu ci bari ci ñun ndaw ñi, ba ci ndaw ñii ñi ci gën a ndaw, man ak kaneen ak kaneen, dañoo gëm ni lii ñuy xeex du pour ñun, du pour ñun, du pour ñun. Tey jii fii ak 2050 bii ñuy wax, ni ko président Sonko waxee, ah, projet bi ni joxe exemple lu mel ni kuy tabax 10e étage, saa boo ñëwee teg benn, nga ñëwaat teg ñaar, fii ak 2050 ñu gis ne tey dinañ mën a am suñu économie. Fii ak 2050 ñu gis ne tey suñu industrie tey dina dox dox gu mucc ayib. Fii ak 2050 ñu gis ne tey damaa gis ku mel ni ministre de urbanisme Moussa Balla Fofana, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Tey ana ñi doon wax naan ay projet Pastef, ay xeex kër diine yi, ay xeex yoonu murit, nangam sangam. Ma gis vision bi Moussa Balla Fofana am. Pourtant doomu Jurbel la. Projet bi ñu ci bari démb tey li am jam ñaajo, gis ngeen fi waa Touba yi, gis naa fi ñoo xam ne sax PDS la nekkoon di xeex Ousmane Sonko. Mooy sëriñ boobu sant dolli ci dolli dolli la ci ñoom, doo dolli dolli la, mooy ki ci gën a sew. Am na ku ci gën a sew, xam ngeen ki may wax. Te Mbàkke élection yi bu booy yi doon wax Sonko mu naan lu toll ni jouru élection di xataraayu. Mbàkke Mbàkke boobu démb gis naa ko sa ndaje ma, mu ne xujj. Ma gis li Moussa Balla Fofana wax, mu ne tey fii ak tey jii ay 10 ans, ay 15 ans, 20 ans yooyu, maanaam Touba, département de Mbacké, maanaam population bi day gën a yokku. Kon ñooñu gouvernement bi il faut que ñu am vision boo xam ni fii ak 20 ans, fii ak 10 ans, tey population bi buñ gënee màgg foofu, ban accès la ñuy am ci loo ba ndox mi tey ñoom duñ am ay jafe-jafe ndox.
Naby Vision.
Ñii ñu ngi am gis-gis bu sori. Bu dee da ngeen a yaakaar ne nag population Touba bi dañoo dof, yàgg naa leen koo wax fii, barke Alxuraanul Karim, bawal bawal yi nit gënu leen a yeewu. Nekk na ma ak ñoom Midina, nekk na ma ak ñoom Fass, Gueule Tapée, xam naa leen bu baax a baax. Liggéey moom moo leen ñor, ñàkk jariñu moom moo leen ñor, ñi ëpp ci ñoom. Lin mën a xëy lijjanti ko biir Ndakaaru, booy town yii sama moroom yi, barke Rasulaay, li bawal bawal yi mën a xëy lijjanti ko ci biir town bi, biir marché Sandaga, mënuñu ko. Waaw, li tax nag projet bii waa Bawal ak waa Siin, waa Saalum, ñépp tey xar ci seen tànk tuba, yéen a yey, dañ leen a yàgg a nax. Jamonoy Abdou Diouf, ay madame Moulin, lu ne dégg ngeen ko ci réew mi, ay forage yeeg lu ne yu ñàkk fayda yoo xam ne tey jii ne maanaam c'est des nécessités de doomu aadama, lu nit mënta ñàkk tey. Ah, loolu moom mooy dëgg. Askan wi dañoo yeewu tey. Buñ gisee, buñ seetaanee démb tey ku mel ni Jibril Fall mii nga xam ne TFM la doon toog, lu baax lu Sonko def mu wax ko. Li nga doon wax nekkutoon loo créé de, lu ay fee la. Te yow diaspora bi, sénégalais yu bari tey buñ la xamee, barke Rasulaay, waa diaspora bi la ñoo la daan appuyer. Sama classe gi yàgg na maa def ay live, yow Pape Djibril Fall, di wax lu baax li nga xam ne yaa ngi ko daan def. Mais kañ nga ci jóge? Daanaka jamono ji nga jógee TFM rek dugg ci affaire politique bi, am ñu nekk ci sa ginnaaw di la ruux, nga échec.
Naby Vision.
Li nga doon wax noonu dëgg la, espoir nga ci ndaw ñi, espoir nga woon ci ndaw ñi, mais dangaa dem ba nekk d'espoir, nit ñi amatul espoir ci yow. Loo wax ay fen la, loo wax ay fen la. Ay Bougane Gueye Dany mii lu ne yàq nga ko, Barthélemy Dias lu ne yàq na ko Bougane Gueye Dany. Yow Barthélemy Dias, nan nga mën a taxawee naan ñu Bougane Gueye Dany ñaata at tey mu ngi ci commune Mermoz Sacré-Cœur, ah, du fay impôt, panneau publicitaire mi nanga. Yow léegi kooku tey nga doon xeex, tey moom nga àndal ni da ngay defar Sénégal. Koo xam ne nee nga taxaw ci kanamu Sénégal yépp ni kii sàcc la, du fay impôt.
Am na ay société privée yu bari yoo xam ne yu nekk ci yu mu def ay prête-nom ay nit di ko wax. Boo dégg Dani Bougane Gueye la yaa ko doon wax. Tey yaa ànd ak Dani Bougane moomu tey. Da ngeen a yaakaar ne askan wi dañoo dof. Te Sonko caw na la xiir gi. Parce que dangaa gis mu ni samedi dafa woo ak njabootam Dakar Arena, nga génn àjjuma di def sa conférence de presse. Gaaru waale nga ko, wax nga lu ne. Te pourtant gis naa ay journalistes yu bari génn di def ay amalgame naan waaw élection yi c'est ba Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko tête de liste, tête de liste nangam sangam, kii mooy tête de liste Pastef, kii mooy tête de liste xawma lan, toroxal askan wi, toroxal askan wi laa leen tuddee. Tudd la sax. Pourtant Bougane sénégalais yépp xam na ne tey Sonko moom lay waxal, mais tuddul aw turum. Mais ban numéro la nekk tey ci seen liste bi? Sonko day yow ak yow, day yow ak Sonko. Yow meeru Ndakaaru bii, ginnaaw Yàlla boo fi toogee sante ko Ousmane Sonko. Te wax naa ko fi ñaari yoon, bii mooy ñetti yoon, benn mandat yaay maire bi koy def meeru Ndakaaru yow. Bu élection législative yi ñëwee nga xam ne Ndakaaru Barthélémy Dias moomoo ko.
Naby Vision.
Waaw, lu dul sa kër baay amoo leen ko Ndakaaru. Ay caaxaan baaxul. Seen reewande gi ngeen nekke, seen xaste gi ngeen nekke, seen tappale yi ngeen nekke tey tanu woo leen tey ci développement réew mi, ngeen war cee ñëw ànd ceeg nit ñi, déglu tey nit ñi tey, maanaam question yi leen di posé tey ngeen répondre ci tey lu leen satisfaire, defu leen ko. Ñun ngeen amal affaire. Suñuy carte ñàkk ngeen ko, suñuy carte ñàkk ngeen ko. Te yéen seen coalition bi yépp woote leen Dakar Arena, woote leen Dakar, seen coalition bi yépp laax woote leen Dakar Arena, woote leen Dakar Arena. Moo tax démb ndeysaan maa ngi gis ay boy Dakar, maa ngi dugg ci laay fam bi, ah kalaame na ma ak Ousmane Sonko, nee na man na waxal ku sell ki, nee ko wax dëgg si Yàlla dañoo tooñ, parce que fi mu ñu indi dafa ndaw. Barki Rasulaay Léopold Sédar Senghor boo fa woowoon patriote ñu fees ko ba koy buuj, billahi wal kitaabi. Léopold Sédar Senghor gii, billahi stade Ablaye Wade gii boo fa woowoon sénégalais yi, billahi ni leen yegg si junni sénégalais yi fees ko ba buuj ko. Loolu Yàlla moom moo ko def. Billahi wal kitaabi. Sonko wooteel stade Abdoulaye Wade, wooteel stade Abdoulaye Wade ni dugg junni. C'est que sax li tax nga ne 1000 francs am nga yërmande, xam nga ne actuellement nii dëkk bi nag xaw naa dëgër parce que gars yi liñ fi yàq dafa bari. Mais ci kanam tuuti, fii ak ñaari at ñetti at, dëkk bi neex tuuti, sénégalais yi tàmbali di mus dara. Barke Rasulaay nga woote stade Abdoulaye Wade ni Sonko, man Ousmane Sonko maa fa amee meeting, patriote yi wuy si leen ma, dugg junni. Barke Alxuraan patriote yi ñëw wuy ci la ak doole, dugg 2000.
Naby Vision.
Parce que dafa am lu yàgg am ci réew mi. Yéen sénégalais yépp d'accord ngeen ni ak événement yi politique dañ koy dund ñun ñëpp, affaire de campagne, affaire de vote, diw nangam nangam, coowul politique yàgg. Parce que mais actuellement nii nin ci concentré woo mësta am ci réew mi, musu fee am, musu fee am. Seen tappale yi baleen ko. Yéen amuleen ak Ousmane Sonko wax na leen ko de, gouvernement bi amut ak problème opposition bi, mais yéen askan wi ngeen amal problème. Parce que ñun lan maanaam yéen sunu yaakaar, yéen maanaam sunu yaakaar da ngeen ni du ngeen fi yaakaar. Thierno Alassane Sall ñëw naan président nee na leen yéen askan wi fii ak 50. Non, ñi dañuy font quoi. Yéen da ngeen di fontu. Dama maanaam dama leen di xool, barke Rasulaay dama leen di yërëm. Ousmane Sonko nag parfois ma yërëm ko, ñeewante ko. Léeg xanaa léeg-léeg sax ma saaga ko di, léeg-léeg ma toog di ko seet di seetaan dama koy saaga. Waaw, mais loolu man maa ko xam ak ñu bari, parce que dafa am lu nu yaakaar ci moom, yaakaar jooju bu du tas. Wóor na Yàlla léeg-léeg ma bàyyi, mais damay xam ni nii rek la mën a demee. Gàcce ngaalaama Mais léeg-léeg ma xool ko, barke Rasulaay, bu samay rangooñ di wadd du ma ko tey. Parce que réew mi, parce que léegi da ngay xool xool gis ni kii lan la, lan la, du kër, du oto, du xale bu jigéen, lan la lu ko jar. Après nga gis ni maanaam li nga bëgg, après yow boo xoolee sa vision xool ko rek, da ngay gis ni kii moom moo la supérieur ci lu bari. Danga koy nangul, danga koy yërëm, mais léeg-léeg ma ñee ko, naw ko.
Naby Vision.
Ndax njàmbaaram, taxawaayam ak askan wi ci li nekkoon ak li yéen, maanaam bu ngeen xoolee jeu politique bi actuellement nii rek, fi Sonko focalisé wu ak gars yi fi ñu nekk ba tey, ngeen xam ni Sonko maanaam lu bari daf ñu cee dimbali. Buy bu maanaam bu Macky Sall saay-saay bi réussir woon tuuti rek, Sénégalais yi ci ay jafe-jafe yu métti la ñuy dund. Xoolal gars yi seen ambition yi ñu am ak actuellement nii ni Sénégalais yi éveillé woo, ni yeewoo, ni yar. Ku ay politique neexul sax, foo toll yaa ngi naan ay Sonko, Jomaay nekk ci commencé ay buga ga. Sénégalais yaa ngi dugg si ndànk-ndànk, te ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog, ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog. Képp kuy nit di nga aw ci yoon bu baax wi. Mësu fee am. Man bu ma gisee taxawaay bi nit ñi am, ay Oustaz Maodo Faye, ay sëñ Momar Diagne, maanaam éveillé gi ñuy éveillé. Sanjoogu mii ngeen di gis, lan moo tax ay nit yu bari di ko xas? Pourtant Sanjoogu ay nit yu bari dañ koy xas naan ay comédie nangam nangam. Barke Alxuraan, bokk na ci nit ñiy wax, sénégalais yi di leen déglu, ci ñi am xam-xam ci réew mi, maanaam mën a dalal nit. Ma ñoom sama xol bi day jeex, barke Alxuraan. Taxawaay bu am solo nit ñaa ngi ko am ci réew mi di ko def. Taxawaay bu am solo nit ñaa ngi koy def ci réew mi.
Naby Vision.
Yéen da ngeen a échec te xamu leen ko. Billaahi da ngeen a échec. Moo tax gars yi ñoo yey ay ma jambal jaañ tëbaka dal gi yirim tëbaka dal gi ñu nekke, ñoom ñoo yey. Dafa am sam benn waay dañuy waxtaan, ma ne ko gis nga ñii dootuma leen saaga sax, parce que nag ñii comprendre naa non li ñu fi ñuy waxee quoi. Ay jamono bu ma leen saagaa du bàkkaar, mais jamono jii bu ma leen saagaa Yàlla damay bindal bàkkaar. Ay jamono bu ma leen saagaa awma bàkkaar, mais am na jamono joo xam ne bu ma leen di saaga di am bàkkaar. Parce que nag da ngeen a traumatisé wu fi mu ne nii, nekku leen, mënatu leen a lekk. Yirim yàgg na koo wax. Yow nga nan nga mën a demee taxaw gëmloo Sénégal yépp ni réew mi impôt rek mën na koo defar. Pourtant Sonko wax na ko démb, démb rek wax na ko ci lu wàllum impôt yi. Yow Yirim, avant loolu yaa ñëw gëmloo Sénégal yépp ni xawma Sonko moo ñëw sa bureau, xawma yaa de am na no yaakaar naa moo ñëwoon sa bureau ngeen di waxtaan, nga taxaw wax ko ci Maïmouna Ndour Faye ni impôt rek mën naa defar réew mi wax.
Naby Vision.
Tey nga bëgg a ñëw fii léegi, yow nga yaakaar ni yow sénégalais yi lu nu lay jàppe.